لرب غفور خال
ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما ينبا.
Wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Diakhoumpa, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop Ndar. Mu ko waxee ni santaat bu baax waa Daayiratu Salaam ci lu gàtt lu yaatu yi nga xam ne andi nañ ko. Lenn li ñu tënk ko ci dunduk Sëriñ Abdou Samad, lenn li ñu tënk ko ci dunduk Sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman. Xam naa ki doon leeral documentaire bi bu dee ci wàllu Sëriñ Abdou Samad, am njàngat mu gàtt rek lañ ciy indi, mooy jikko yi ñu wax ci Sëriñ Abdou Samad ak jéego yim jot a jéggi ca jamono jooja. Mu wax ne bu fekkee ne tànka fa war a dem ci foofa, dem na fa. Bu dee fu ñu war a war fas, war na fa fas. Bu dee lu ñu war a làmb poos, làmb na ko poos. Bu dee lu ñu war a wax, wax na ko. Waaye diggante boobu lépp ëpput 30 at, 19 ak 49. Ba tey damay dellusiwaat na ñun ñii ci baas bi, ñu ci bari romb nañ 40, 30 ans, ndax te moyen bi mu am, bi ñu am moom amu ko woon. Moyen bi ñu am amu ko woon. Dañu mas a def benn tournée ci karawaan bi, ñu dem Alwaar, dëkkul Cheikh Omar Fouti. Ñu am benn dëkk bu ñu dem, ñu ne Sëñ Touba daf fa demoon doon fa seeti soxna su tudd Mati Mbàkke. Ba mu demee, fekk nañ fa ab lal weñ bu ndaw, Sëñ Touba ko ko jox. Góoru tukkulóor gi ne ma: "Yéen dey, seen naa ci télévision bi seen porte parole bi mu dugg ci avion yi, ne da ngeen a dem France ngir wala da ngeen a dem Canada." Am na dëkk bu ma wax ne ma di wane jeexital yi Serigne Touba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Yéen ngeen war 4x4 ñëw ba Alwaar." Mu ne moom mu waroon ngelamu, moom mu waroon aw ngelamu, te ba tey dabagu leen ko. Ñenn ñaa ngi ci avion yi, ñenn ñi ci ne ci fas yi, 4x4 yi, waaye dabagu leen borom ngelamu woo. Ba tey am na dëkk yum dem te demagu leen fa. Kon loolu am njàngat mu yaatoo yaatoo am na ci biir. Sëñ Abdou Samad 30 at rek la dund, waaye lim def lu rëy la. Sëñ bi tudd na ko, dañ daan wax seexam mooy Sëriñ Souhaïbou. Nangoo naa ci làmmiñu maam Xari Mbar, ma dem fa muy wax ak man ne ma: "Sëñ Touba de maa ngi ko yéemee ci Sëriñ Souhaïbou. Guddi gi sëñ soxna Xari Mbar di wàcc, bi sëñ Abdou di génn la sëñ Souhaïbou agsi, ñoom ñaar ñoo ko taxawee." Mu ne ma Abdou Samad li ko sëriñ Souhaïbou li mu magee sëriñ li ko sëñ Souhaïbou magee bariwul, waaye man bi sëñ Souhaïbou yaayam wàccee, soxna Mariama Jaxate, sëñ Touba daf ma ko jox, waaye xaw ma woon lu mu jublu ci jox ga. Ndekete woo ab sëriñ Souhaïbou moo ma yor na ma kama yàlla joxoon de jël na ko bu yàgg, ki ma sëñ Touba jox a fi des di ma toppatoo. Kama yàlla joxoon jël na ko bu yàgg, ki ma sëñ Touba jox moo fi des di ma toppatoo. Mu doonoon ko foog mook sëriñ Souhaïbou ñoo nuroo woon ci lépp: col gu weex, toog jublu penku, silwise ak mën a organiser. Mbokk bi wax na ko, nee na bi muy sanc Mbar, bi muy dem Casamance jamatil, wax nañ ne góor gu ñu wax góor gi daan jàng gisawu sakkoor bi karaman, taalibe sëñ Abdou Samad woon, mook soxna maam xari ñoo bokk benn bis buñ génne àdduna, sëñ Abdou Xaadir taxawee leen. Maam sëñ Abdou Samad dafa ñëw ci dëkk bi, ñu ne ko dëkk bi day njaay àll gu mag daf fee ne, barki démb fàdd na fi aw nag, démb fàdd na fi aw nag. Sëñ Abdou Samad fanaan fi. Guddi gi fi sëñ Abdou Samad fanaan see, gaynde gi ñëw ci pénc mi, ci digg pénc mi tëdd fi. Sëñ Abdou Samad yëg ko, dafa ubbi buntam, sol ab mbubbam, yor ab dokkam, dafa waaxu ba tiim ko, dóor ko ci bopp gaynde gi, mu ne ñokket, mu ne ko: "Génnal dëkk bi te bu fi yàqati." Keroog la fa gëj. Kon kooku ko amoon baatin la, waaye li muy am am baatin, li sëñ Moustapha doon wax, ñoom seen baatin dañ ko dencoon, ndax Am na mag mu daan wax baatin ak butiit ñoo yam, du génn ci sagos borom. Kon yi ngay dégg yépp mu di ay woote jëmut fenn, waaye loolu doy na ma indi woon ko ci Sëñ Abdou Samad. Bu dee ci Sëriñ Seex, Sëriñ Seex dañ koo dund, ñun ñëpp ko dundandoo. Bokk na ci jikko ji ma gën a marqué ci moom mooy am njaboot ba noppi nawloo leen. Dafa am njaboot muy njabootu boppam, mu xam ne lii am na lu ko ci Yàlla jox, waaye ngir mu yar leen faaw mu nawloo leen. Mas naa ko wax na ko sa doom yi boo dutoon seen baay te mel nii ci ñoom, gënal leen baay yépp, ndax dafa jur doom ba noppi nawloo leen. Lépp loo xam ne du ko defloo boppam, du leen ko defloo, te ku ko miin noonu lay def ak yow. Dafa am genn màggal fii, ma ñëw fii, délégation benn ministre, damay bañ a tudd turam, xam naa yëgaluñ ko màggal gi, waaye ñëw na Tuubaa te murit la, mu jëm si fii ci moom. Ma daw gàttandu, dikk na ko ministre sàngam mooy ñëw. Mu ne ma bisimilah. Bi ñu agsee toog, ba ñëwaat ci moom, fekk booba am na ay dab yuñ fi indi yu baax. Ma ne ko teeñ leen a yóbbu ci biir. Mu ne ma tee nga leen a jox boisson bi. Ma jox leen boisson ñu naan dem. Mu ne ma teraanga jee waa kër Sëñ Tuubaa ñi ñoo ko moom, moo tax ma bëgg leen a jox boisson. Wala loolu googu xam àdduna ak pas-pas ci Sëñ Tuubaa. Bi ci des mooy nite. Nite Sëñ Seex kersa daawu ko tax mu def yëfi dof, kersa daawu ko tax mu def mukk yëfi dof, dafa nite. Sëriñ Seex, Sëriñ Saam Astuloo muy way juru Sëriñ Seex Jili, dafa ànd ak Sëriñ Abdou Yàllaay Buur ñu ñëw fii màggal. Sëñ Saam Astuloo bi ñuy dugg, Sëñ Abdoulahi Yàllaay Buur leet li mu war a jox Sëñ Seex da koo jox Sëñ Saam Astuloo, mu téye ko muy ab enveloppe. Ñuy jàmmanteeg Sëñ Seex nag di waxtaan. Sëñ Saam fàtte loxo bi ci loxo bi enveloppe bi mu yor. Sëñ Seex xool ma, ma xool ko, mu génn, mu ne ma fàttaliku ko, dañ ko ko yóbbante, bu ko fàttaliku day dëppaat ci coono boobu laa koy bañal. Ma dem ne Sëñ Saam dangaa fàtte liñ la joxoon, mu jox ma ko, ma ñëw jox ko Sëñ Seex. Sëñ Seex ne ma du dara, dama doon bañ mu dem ba Mbàkke fàttalikuwaat ko di dëppaat, loolu coono la ci moom te da koo fàtte rek. Loolu am na ñoo xam ne bu doon ñoom kersa yóbbe leen ko, te boobaa ñu teg sëriñ bi coono. Kon bu ñuy wut nit piir, nit piir nag laa wax, moo di Sëriñ Seex mu Sëñ Abdullahi, yal na Yàlla yokk ay leeram. Bi may seere ci digganteem ak ay bokkam, Sëriñ Muhammadul Habib bi mu nekkee sunnatu, teenam bi dafa màbb. Bis boobu maa nga fa, am na ci ku fa loru, ku fa faatu. Ndox ma it amut jamono jooja. Maag Sëñ Moodu dañoo toog sunnatu ba mu yàgg, ñu seen ay gaskat ànd ak Sëriñ Cheikh. Sëriñ Cheikh di gas, ñuy gas pax yi di suul tiwoo yi, Sëñ Cheikh jiitoog otoom, bu leen rawee négaat leen. Ma ne Sëñ Moodu kii de Sëñ Cheikh mu gas tiwoo bi ba agsi. Sëñ Moodu yi bëgg a wax, mu ne ko mu doon ndox amu fi, Dar Rahman du nante naanu ci juróom, gasal ko boppam andi ko. Loolu diggante ak bokk mën ko weesu. Sëñ Moodu Abib it fay na ko. Dañoo jiitle, Sëriñ Cheikh ne ci otoom, Sëñ Moodu ne ci otoom. Sëñ Cheikh jiitu, Sëñ Moodu topp ci ginnaaw. Sëñ Moodu bi mu xoolee ne lii oto Sëñ Cheikha, fasu ko yéenee doublé, muy raam ndànk. Bi ñu dem bay jub total bi nekk ci ndaam, Sëñ Cheikh xool ci ginnaaw oto bi, xam ne ki topp ci moom Sëñ Moodu te da koo bañ a doublé, mu droite jàdd ci station bi. Sëñ Moodu jàdd nuyoo, Sëñ Cheikh na ko dañ doon ñëw fii rek. Sëñ Moodu jàll. Man jàllee mu ne ma wóor na ma ne wutut ci essence bi dara, man mii la xam ne bëgguma ko doublé moo tax. Xoola yii ñaari wor ma. Loolu kon lu mat a jàng ci seenu dund. Yàlla na Yàlla yàggal fi Sëriñ Moodu Habib, yàggal fi njaboot gépp. Ñu wax ne njabootu Sëriñ Abdoulahi ñoom ñëpp ñu ngi fi, soxna moomi, soxna Moxsinatu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi. Sëriñ Mbay mi ngi fi moom Sëriñ Abdoulahi, ànd ak Sëriñ Cheikh Abdou ak mbooleem njaboot gépp. Délégation kër Sëriñ Abdoul Ahad, Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Amsatu moo ko jiite. Délégation Sëriñ Cheikh Ibrahim moom Sëriñ Touba, Sëriñ Abdoulahi moom Sëriñ Daam Atta moo ko jiite. Waa kër Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang, Maam Cerno Ñang moo ko jiite. Waa kër Sëriñ Abdul Karim Dieng Balla Fali, Sëriñ Saliwu moo ko jiite. Ñoom it yóbbante nañ ma ci ñoom ay cant, ndax bi ñuy def waajtaayu màggal gi demoon nañ fa ñoom, ñoo am ci ay taxawaay yu ràññiku.
Sonn ci ba yëg ne Daaru Rahman gi ñoom am nañ ci ab cër. Waaye loolu la Sëriñ Abdullahi defal Sëriñ Abdou Karim Dieng Balla Fally. Bu demee ba agsi ci ñuy def màggaluk Daaru Rahman, jox leen ci ab cër, luñ ca daj jaadu na. Ndax Sëriñ Abdullahi nee na ko woon: su ma noppee ci yow, li wàllu yi yanu yow danga koy bokk, li wàllu yi di yanu danga koy bokk. Kon kooku taxawaay bi ñi ngi leen ciy sant. Di sant waa kër Sëriñ Abdou Mbay Keere. Ñoom it Sëriñ Abdoulaye Mbay moo jiite délégation bi, waaye ñoom it sant nañ leen bu baax ci yëg gi ak cër bi ñu leen jox te kañ fonk ko te am ci taxawaayu ràññu ko. Di sant délégation waa kër Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Modou Bousso moo ko jiite. Délégation kër Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Ismaahila moo ko jiite. Délégation kër Sëriñ Malick Bassine si, Sëriñ Fàllu si moo ko jiite, mu ànd waa kër moo Sëriñ Mor Xadi si, Sëriñ Abdul Xaadir si ak Sëriñ Saaliwu si. Njabootu Sëñ Tuubaa bu jigéen bi, Soxna Xadi, di mbokkum Cheikh Abdul Xaadir, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Fadiama ñëw na. Waa kër Soxna Moominatu Mbàkke, Sëriñ Moodu Mbàkke ñëw na ànd ak Sëriñ Abdul Ahad. Fédération soppey Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abo mu Daaru Salaam moo ko jiite. Kon bu ma fàttewul kenn, lii mooy délégation yi nga xam ne jot nañ fee teew yépp. Kon xam naa sëñ Modou, li ma ci gàtt rek, dafa mel ne Daayiratu Salaam seen porte parole bi ñu joxoon documentaire bi, xaw ma nit ñi jàngat nañ ko wala déet, waaye bi ñu agsee ci wàllu ñam, am na ci taxawaay, taxaw seetlu bu rafet ci ni sëñ bi doon toppatoo ñam yi ak loolu ñu sëñ seexu naa. Xam naa yaakaar naa ne am na ci leçon ku ci bëgg a xam dara daal, boo koy dana la ko jox, waaye am na ci ab taxaw seetlu. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
لرب غفور خار.